Goor a nangilooxa in meeke na Iba Mar Diop, waaye fo nuun meeke we joka nuun a njal. Jam, yaasam Roog a ci'a nuun jam, te ref ka a yoona leen yoona. I joka den a njal a paax a paax den kene xaye kam ne oxu refna o seereer to bug seereer kam bo kam bogo jom ku damtina den xan Roog a dam ndax nu saqtina cosaan.
Jërëjëf Ndeysaan.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa diaspora, asalaamaaleykum waa Ngoundiane, asalaamaaleykum waa Thiès. Man président Mbaye Tine ak groupe association les tailleurs de Ngoundiane bi ma àndal, nuyu naa Sénégal, nuyu naa 14 régions Sénégal yi, 45 départements yi. Aujourd'hui ñun waa tailleur Ngoundiane, waa ATR ñoo woote tey fii ci stade Iba Mar Diop, journée culturelle. Journée bi ñu koy wax Ngel, muy suñu cosaan ak aada. Ñun séeréer, séeréeru siin bi, seen siin, surtout waa Ngoundiane, ñoo woote tey association bi ñu wax ATR, muy suñu première journée ici à Dakar. Si ren ji ñu ngi soog a am suñu 2 ans. Organisé nañ Ngoundiane, organisé nañ fu nekk, tous les régions du Sénégal, mais tey la Yàlla soog a dogal ñu organiser ici au Dakar, parce que ñun boo dee xool majeure partie yëpp Dakar lañ nekk. Moo tax tey ñu organiser journée bi tey. Journée bi tam li ko waral mooy suñuy programme comme niñ koy déroulé, parce que association bi dafay dox ci social. Social boobu muy dox moo waral journée bi tey ñu organiser ko, ànd ak samay membre ak samay hôtesse yu ñaawul yii, sama jigéen yii si biir. Ñu ngi ànd ak suñuy président, suñuy vice-président Daouda, suñuy président organisation, suñuy secrétaire général, suñuy trésorier général, ñoom moo di ñu ngi ñëpp a ngi taxaw. Journée bi nag organisé wuñ ko ndax folklore, organisé wuñ ko ndax foo, ndax caaxaan. Dañ ko organiser réellement, muy suñu date historique boo xam ne dañ ko bëgg di ko def chaque at. Lii nag mooy suñu première fois. Di ñaan waa Sénégal, 14 régions yi, 45 départements yi, ñu ñaanal tailleur Ngoundiane, association tailleur Ngoundiane jëm ca kanam. Ndax association tailleur Ngoundiane seen objectif mooy tey lépp bépp coono boo xam ne ni doomu Ngoundiane dajoon na ko si àll bi, maanaam si wàllu jàngu métier, loolu la ñu bëgg mu dañ. Tey dañu bëgg a dem bu am fond boo xamante ne dañuy tabax ay école, tabax ay ASC, tabax ay lépp loo xamante ne doomu Ngoundiane da koy soxla, lu jëm ci wàllu culture, wàllu ñaw bi ñu nekk dëkk ba nga xamante ne beneen xale dootul paas di daj coono boo xamante ne ñun moom la ñu dajoon ba ñuy xale. Loolu moo waral ñu organiser association bi, di ci def ay programme ba tey jii Yàlla dogal ñu organiser ngel bi tey. Ngel bi tam car macha Allah, waa Ngoundiane ñëpp organiser nañu. Waa mairie wu Ngoundiane ñu ngi fi, mouvement Teranga bu Modou ñu ngi jiite mu ngi fi, tailleur Mbousnakh, suñuy vengé waa Mbousnakh ñëpp a ngi nii teew wuy suñu car macha Allah. Journée bi daal kontaan nañ, kontaan nañ bu baax a baax a baax.
Depuis kañ yéen a ngi taxawal maanaam mbir mi?
Association bi, ça fait 2 ans ñu ngi si. Waaw, ren la ñuy soog am 3 at. Lii nag mooy suñu premier programme ici au région de Cap-Vert, muy si Dakar. Di ñaan Yàlla mu law law.
Ñu si jàpp nag, ay kilifa yi jàpp si?
Am na kilifa yi si jàpp bu baax, ku ci mel ni monsieur le maire di Mbaye Dione, jàpp na ci bés bi, ndax yónnee na fi délégation bu forte, délégation boo xam ne adjoint Mbaye Sarr moo ko jiite. Ñu ngi nii suñuy xarit yoo xam te ne ñun ñoo maase ak ñoom, muy génération 92, Issa Thiaw doon seen président, ñoom ñëw nañ soutenir ñu. Waa mouvement Teranga, moon ñi nga seen président ñëw na teewe na ko. Suñuy tailleur yoo xam te ne ñun ñoo suñuy vengé la, ñoo dëkk moom, muy tailleuru Mbousnakh, seeni président ñëw nañ teewe ko. Suñuy Amazone yoo xamante ne suñuy dëkkandoo la ñu dëkk Ngoundiane, ñëw nañ teewe si bés bi. Ngoundiane teb daal, képp kuy doomu Ngoundiane ñëw nga soutenir nga ñu ci bés bi. Car macha Allah, ñun tailleuru Ngoundiane kontaan nañu ci képp kuy doomu Ngoundiane tey. Car macha Allah, xewle wala nga woote ñu wuy si la dafa neex, mais ñun moom dafa rawati suñu bos. Tey moom bégg nañ car macha Allah, bàcc bégg nañ car macha Allah.
Salaam.
Waaw, tey loo wax ci bés bi?
Bés bi day ala daw me na. Xam nga tailleur Ngoundiane yi bu ñu xewlee, nga xool stade bi ni mu mel, nga xool tribune loge bi ni mu mel, nga xam ne tey ay ndaanaan ñoo xewle, xale yu am jom ndeysaan, bëgg bëgg li ñu doon, fonk seen bopp, organiser lu mel nii. Le maire de Ngoundiane Mbaye Dione yónni délégation am, monsieur le maire Mbaye Sarr dirigé ko, ñuy ay rakkam, ñu ànd ak moom ñëw rek jàppale leen ndax ay doomu Ngoundiane lañ. Ma leen di jaajëfal yéen tam bu baax a baax. Gis naa ni ngeen di couvrir bés bi, rafet na, macha Allah.
Sa jërëjëf. Ñu lay laaj tey lan moo la gën a neex ci bés bi?
Li ma ci gën a neex lenn la, mooy tey guddi culture séeréer la. Nga xam ne ñun ay séeréer lañ, dañoo bëgg lool, fonk lool cosaan. Kon tey bu ñu mënoon nañ organiser soirée dansante, mënoon nañ organiser leneen, mais bëgg seen bopp ak fonk seen bopp moo tax ñu organiser nuit culturelle séeréer. Dégg nga lii di tëgg ni mooy suñu cosaan, loolu moo ma ci gën a neex. Kon dama lay bàyyi rek nga jàll ci suñu kilifa, monsieur le maire Mbaye Sarr.
Monsieur le maire, na nga def?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Waaw, ñu doon laaj tey lan bés bi.
Waaw, bés bi suñu bés, parce que ñi ko organisé dañoo bokk ci ñun, ñu bokk ndey bokk baay, ñu di ay doomu Ngoundiane di yëngatu ci benn métier bu ñuy wax tailleur, organisé wu bokk ndey bokk baay. Ñun ñuy ay autorité nekk au niveau local, jiite commune bi, joxante ak ñoom loxo, war leen a jàppale ci seen bés. Loolu mooy wund suñu teewaay tey. Ñu ciy kontaan bu baax nag, di leen encourager, di leen féliciter te di leen ñaanal réussite à 100 %.
Waaw, monsieur le maire, lan ngay dénk nag ndaw Ngoundiane, ndaw Ngoundiane yi, loo leen dénk?
Li may dénk doomu Ngoundiane mooy ñu gën a fonk seen bopp. Xam naa ne ñu bëgg seen bopp lañu, mais ñu gën a fonk seen bopp, xam ne dara jombu leen ci réew mi. Ay Sénégalais lañu, lépp lu Sénégalais di am ak fu mu mën a doon, ci domaine bu mu mën a doon rek, doomu Ngoundiane yeeyoo na ko. Gàcce ngalaama, tailleur yi comprendre nañu loolu ba ñu ngi ci yoon boobu. Loolu rek laa leen di dénk, di ko dénk bépp doomu Ngoundiane.
Ok, jërëjëf. Salaamaaleykum yaay booy.
Ah, macha Allah, neex na trop, kontaan nañ trop, kontaan nañ, neex na trop, macha Allah. Ñaan Yàlla rek ñu koy fekkee ay déwéni déwéni déwén ci barke Seydina.
Salaamaaleykum soxna si.
Maaleykum salaam.
Ah, ñu doon laaj tey ci bés bi.
Ça va, bés bi de neex na, ñëw rek jàppale tailleur yëpp, jàppale leen ñoom ñëpp nag, parce que bu dul ñoom rek du ñu dem, incha Allah.
Salaamaaleykum soxna si.
Maaleykum salaam.
Ah, ñu doon laaj tey ci bésu waa Ngoundiane bi.
Ah, bés bi macha Allah, gis nga ni mu mel.